Billahi samil alim min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alambiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi dhawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi ñuy teewlu fii ci Lamp Fall, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di jiital ci nuyoo yi ak ziar yi Sëriñ Muhammadunil Muntaqa, alxalifatul aam li taifatil muridiya. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mbooleem naa lim naal Sëriñ Tuuba mu defe ko nu kawe njottam te ñu ànd ko ak moom. Noonu la ñuy nuyoo di ziar mbooleem kilifa diine yi ci biir réew mi ak ci bitim réew, di nuyu ziar mbooleem njabootu Sëriñ Tuuba gi ak mbooleem cheikh yi Sëriñ Tuuba yi ak mbooleem murid yi ak mbooleem jullit ñi. Ñuy am mbégte di dikkaat ak yéen ci émission bi nga xam ne baaxoo ngeen ko ànd ak ñun àllarba bu nekk ci waxtu wi, muy Majalis, mu jëm ci di jàngale téere yi nga xam ne Sëriñ Tuuba radiallahu anhu def na ko ci fànn xam-xam yi, muy at tawxid wal fiqhu wa tasawuf, muy xam-xam bi lay jàngal islaam, ni ngay jaamoo Yàlla, xam-xam bi lay jàngal at tawxid, al iman, ni ngay gëme Yàlla, xam-xam bi lay jàngal al ihsaan, ni ngay rafetale jaamu Yàlla gi. Ñu toll nag ci téere bu am solo boo xam ne sax ñi ngi ci cat li, sëriñ bi def ko ci fànn tasawuf, muy Nahju Qadaa il Xaaj fi ma min al adabi ilayhi al muridu yaxtaaj, mu jëm nag ci yar ak i teggin. Waaye nag Majalis, ni ngeen ko xamee, maa ngi ko ànd ak sama sëriñ, sama jëwriñ, Sëriñ Xaadim Njaay Kayaar. Dama koy jébbal kàddu gi mu nuyoo, su ko defee na ñu daal di ñëw nag ci li nga xamante ni mooy bindu tay bi. Sëñ Xaadim, asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam, Cheikh Jili. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Wa inniya u'iizuha bika wa durriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne ni topp seen télévision Lamp Fall, ñu ngi leen di nuyu fi nga xam ne fen leen baaxoo di leen nuyoo ci àllarba jot ci waxtu wi ci seen émission bi nga xam ne mooy Majalis. Ginnaaw nuyoo boobu nag, ñu ngi leen baal àq, di leen baal, di ñaan suñu borom jéggal na suñu bàkkaar yëpp. Waaye nuyoo boobu nag ak siyaar bi, ñu ngi ci jiital sëñ Jili Abdou Khadre Samb di suñu lépp. Sëñ Jili, tey nag mooy àllarba, tombeek 19 ci weer wi nga xam ne mooy jumaadal ula, ci rakkaat gàmm ci atum am tachin, atum 1441 ci gàddaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, waaye mu tombeek 15 ci mois de janvier 2020.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim Njaay Kayaar. Gannaaw bi Sëriñ Xaadim nuyoo ba noppi, day am tuuti rek lu ñu fàttali ci li nga xamante ni moo wees woon. Nga xam ne ni ma leen ko waxee léegi, ñu ngi ci téere bu màgg bi di Nahju Qadaa il Xaaj fii ma min al adabi ilayhi al muridu yaxtaaj. Sëriñ bi def ko ci wàllu tasawuf, al ihsaan, waaye nag mu gën a màcc jëm ci ay jikko yu rafet, makaarim axlaaq, waaye gën a màcc nag jëm ci yar ak teggin, al adabul mardi. Waaye nag bi nga xamante ni mujj nañ fi ci ay bis yële, ñi ngi woon ci tomb waxtaan wu am solo nga xam ne mi ngi toll woon ci 15 bayit yoo xamante ni Sëriñ Xaadim firi woon na ko bañ tàmbali di ci leeral ba toll ci 10 bayit, nga xam ni ñi ngi mujjoon ci bayit bi nga xamante ni wa xallidir ruxaada faarixil kasal wa xallidir raaxata qasiril amal, fi sëriñ bi di digle ne na nga néewal looy nelaw bay yandoor, waaye tamit na nga teqalikoo ak li nga xamante ni moo di tayel, waaye tamit na nga néewal nooflaay, waaye tamit na nga gàttal li nga xamante ni mooy say mbébét, mooy ay ndénkaan yu am solo. Fii ñi nga xamante ni fi lañ toll nag, sëriñ bi dafay wéy rek di ñëw nag ci tomb bu am solo nga xam ne jàng moom ñëpp la war. Minal mahdi ila lahdi la yonent wax ci ay laytaay ba ci kuusu bàmmeel. Waaye nag dafa am nag ñoo xamante ni jàng ñoom la gën a war, muy ndaw ñi. Nga xam ne kon sëñ Xaadim dafa mel ne kon tomb boobu moom la ñuy ñëw nag tey ngir yaatal ko. Nga xam ne lu am am solo, ndax boo seetloo xale yi yu ci bare bare bari fii ñu toll nii di ay ndaw, ci lañ mën a defara seen avenir. Nga xam ne tey ci lañ mën a nekkee ay borom xam-xam ëllëg, waaye ci la ñuy mën a nekkee ñoo xamante ne ni daal ñu doon dara lañ ëllëg, ñoo xam dañ leen di joxoon ay baaraam. Nga xam ne li ci féete kaw ci yooyu yëpp nag mooy jàng ba dañ ak réer.
Moo tax nag bayit bu njëkk bi sëñ bi wax ni waalam bi anna man aba taalluma waxta sibaahu sayulaaqi nadama. Xam naa bayit boobu rek moom lañ bëgg nga leeral ñu ko, sëñ Xaadim.
Waa, xam nga sëriñ bi dafa wax ni képp koo xam ni bañ naa sàkku xam-xam ci waxtu ndawam, dana dajeeg ak réccu. Léegi nag nan xool ni ko sëñ bi andee. Koo xam ni dafa bañ a sàkku xam-xam ci waxtu ndawam. Kon loolu da ngay xam ni fasaasa ab gone soo ko bàyyee ci sagoom du jàng, ndax ndaw gi muy nekk du xamagul njariñul jàng, du ko xamagul. Yenn saa yi ngeen ko kaay jàngi, mu dem làqatu ci ba wàcc jot mu ñëw. Kon faaw de loolu li muy tekki mooy gone bi saa yoo xësee dugal muy jàng, doo ko bàyyeeti. Da nga ko war a def programme di ko topp, di seet mba xam fu mu njàngam toll. Loolu nag li koy mayee mooy yenn saa yi nga dem daara ja, ndax sa doom boo ko yóbboo ci daara ja war ngay dem nemmuku, ñëw fa yekki jekki jekki ak si fa noonu seet ba mën a xam ki koy jàngal, xam seeni toogin, xam xale bi seen aw njàngam. Mais bu fekkente ni yow saa yoo ko bàyyee mu dem, mën ngaa toog lu mat ay fan, xale bi sax doo xam ni mu ngi jàng wala jàngul. Te xale fu mu toll ci njàng, waxtu wi ñu koy dugal muy jàng, du bëgg jàng, wala du ko bëgg. Moo tax sëñ bi indi bañ, baatu bañ bi, ndax da dul neex ci moom, maanaam du neex ci moom, parce que jamono yooyu ndax da dul xam li ñu koy def, li muy dugg lan la. Ndax bu xëyee maanaam ndékki wala mu dagal ko mburu, mu bañ a ndékki sax, def ci saagam di jàng yi. Mais jamono yooyu ngay xool waxtu yu mu lay wan ginnaaw di dem, am na xale yu muy romb ñu ngi ci mbedd mi, ñu ngi dem fu leen neex nangam. Su ko defee moom du xamagul njëriñu njàng. Xelem yépp mooy fo. Koo xam ne nag xelem yépp mooy fo, yow li nga war a def mooy njàngam na nga ko war di contrôler. Moo tax mu ni képp koo xam ne ba mu waree jàng jàngul, ci maanaa rek, ba mu waree jàng jàngul, dem ba jàng wees ci moom, dana réccu. Xam nga loolu mooy lan? Waxtu njàng dafa am, ndax xam nga ay yitte yu rëy yu bari munta boo munta ànd ak dara. Te xale bi joxewul dépasse, doom jooyul, soxna laajul njël, kenn xottul boppam, dañ koy jënd ay yére, di ko jënd ay dàll, di ko jënd lépp, moom dara waru ko. Comme nag léegi libre na nag léegi, comme libre na nag léegi, jàng dong lañ ko sant. Moo tax doom ji saa yoo ko amee da ngaa war di farlu ci moom, ndax waxtu wi muy jàng du bëggam njàng, ndax tolluwul foofu. Kon subaa moo tax képp ku war a jàng jàngoo, waxtu woo waroon njàng, waxtu njàng weesoo, su boobaa di nga rëccu. Loolu mooy xam-xam wala jàng dëgg, ñu ngi ko gën a tàmmee ci ndaw. Saa yoo ko tàmmee ci ndaw, gis nga boo xoolee kiy jàng sax ci ndaw ba dem ba am xam-xam, dootu jógati ci jàng ba koroog muy faatu.
Waaw, est-ce que
Seetlu woo loolu? Du ci jógati mukk, ndax foo ko fekk mu ngi téere yi di lire fii, def nii nangam nangam, du ci jóg. Day nekk mbiram. Maanaam daanaka boo xoolee sax bu amee meneen métier mu muy liggéey it, du tee waxtu wu ne mu ngi ci téere yi.
Ci téere yi rek, waaw.
Bu dee yooyu sax ñu ko gën a xàmmee dëgg-dëgg ci ñi nga xam danoo jàng ba noppi di jaay boutique. Yenn saa yi clients yi xaw a wit noonu, gis nga foo leen fekk seen téere lay nekk di jàng. Léegi nag loolu lay wax ni kon saa yoo waree jàng rek da ngay jàng, lu ko mooy rek bis bu la waxtu wala rëccee da ngay daal di kii. Ndax kon loolu it da ngay xam ni kon xale bi daal waxtu woo ko juree, maanaam mu di ko jàngaloo muy jàng, del contrôler njàngam, di ko toppatoo, ndax waxtu woowu ci boppam du bëgg njàng. Yow yaa ko ciy ga ba du ci man ba mu bëgg ko rek, waaye moom du ci man, moom du ko bëgg, ndax ay programme yi muy bëgg mooy dem foy ànd ak gone yi dem fu nekk. Yow nag yaa ko ciy ga ba nga xam ni du ko génnati.
Suñu Xaadim, mu am solo lool nga xam ni yow yore nga daara di jàngale ca baawoon, am boobu yàgg lool, xalaatuñu woon sax di am ay daara yooyu. Waaye gis nga da ngay seetlu way jur yi ñu ci bëree bëri dañuy am donf bu ne ci ñoom, ma da faiblesse bu ne ci ñoom, am ñi ci ëpp nag, ndax léegi dañuy wax ni bëgg doom moom moo ko dafa am ñaari mbir yoo xamante ni daf ma dal. Am ci koo xamante ni dafa indi doom, doom ji yendu fa ba ngoon, bi mu ñibbee ci ëllëg sa mu ñëw ne léegi day arrêté njàng mi. Nee na li ko waral benn mbir képp la, doom ji da doon jooy. Nee na moo tax mu arrêté njàng mi. Beneen bi ci desit mooy da ci am xale yoo xamante ni dañu lu ñu tuuti tuuti rek dafa am ak caay-caay bu ne ci ñoom, ak tam xel mu ñëw moo xam ne yow mi nga xamante ne sax yaay mag mi doo foog ni xalaat nañ ko. Mooy koo xamante ni dafa dem rek ci vacances yi, waaye jur yi nag di ko nattu, waaye bañ gi mu bañ a dellusiwaat tax na lu mu ko laaj ci alxuraan mu ne xamu ko. Waaye way jur yi nag doon ko yow da ko yóbbu ci ab néeg bantal ko. Mais bi mu noppee mu daal di tari sabbi xisma ba naasi, te dane sootu naas sax nee na moo ko lu ko.
Léegi jox ko téere bi tam mu daal di jàng, jàng ko jàngin wu rafet. Nga xam ni kon bu fekkoon ne woon way jur yi amul xel moom day jàpp ne fa mu jógee jàngu fa dara. Moo tax bañ googu nag laa bëgg rek ñu taxaw ci tuuti. Ndax lu yàqu rek loolu moom moo ko yàqu.
Waaw, xam nga dañ boo gisee suñu borom doom lii tax am doom ak manqué la ci nit. Xam nga lu waral lool? Nit saa yu may doom rek am na manqué te. Ndax lu waral lool, doom ji bu feebaree yow jaaxle nga.
Jaaxle, waaw.
Te Yàlla du jaaxle. Maanaam boo toogoon war koo gis sax gisoo ko, yaa ngi koy wëri. Te Yàlla du def loolu. Moo tax doom nattu la ci nit ci wet. Dëgg la, njariñ la ci nit, waaye nattu la ci nit ci wet. Dafa am noo xam ne bu fekkente ni yaa ngi ko bëgg a jëfandikoo ak moom, soo moytu di nga am yedde lu ëllëg. Xam nga suñu borom yoo xam ne wa naktubu maa qaddamu wa athaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiin, ji surtout Yaasin. Gis nga maanaam li mu wax ni ñaari yi mu lëkkale. Nit ki bu defee lu baax, su liggéey bu demee fekk fa, waaye am na asaar nag loo xam da ko fiy bàyyi, njariñam di ko fekk fële wala lor ji di ko fekk fe. Loolu mooy alal jul alal ak doom. Yaa ngi dégg? Léegi nag doom ji fi mu toll nee naa du bëgg jàng, du ko bëgg. Tey boo ko doon demal jàngi ak ni ko léegi teema laa yónni barab sàngam, nga xam mën naa dox 3 kilomètre, dem dox 3 kilomètre ci yónni ba dikkaat moo ko gënal dem jàngi. Xam nga muy benn. Kon kooku li faaw da ngay yor ak yeewute sa digganteeg moom, ndax xale bi ci boppam doo ko bàyyeeg sagoom, ndax bis boo ko bàyyee ci li ko neex saa yu nekk wala saa yu lu mu la wax nga gëm, di la jaxaseeg daara ja wala di jaxase sëriñu daara ja nga gëm loolu, ma du dem, du toog ci benn daara. Ndax su xamee saa yoo xamee ne yow am nga feebal googu ci gis na ko ci yow rek, léegi foofu la lay jaar. Mën naa dem jàngi ñëw sax comme li nga wax sànq, ngeen ko tari mun la xaw ma dara. Wala mën naa am na ñoo xam ne xale yi man jaar naa daara, am na xale yi dañuy gaañ seen bopp, ñoom ñooy gaañ seen bopp, wala ñu génn joteeg seen i morom, seen i morom gaañ leen, su ñëwee ñi sëñ bee ma gaañ. Dañuy def loolu, loolu lépp day am. Man gis naa ko ba tàyyi, ndax ñun daara la nekkoon. Léegi yu mel noonu nag day wane ni kon gis ci xeetu tappale gu ñuy def, goo xam ni xale yi dañ koy def. Loolu nag ñu mu ngi gën a màcc ci ñiy jàng àlluwa. Xam nga ñuy jàng àlluwa, ñenn ñi dañ naan xale yi, yenn xale yi, xam nga ñuy def léegi boo leen joxee bind, loolu faaw sëriñ yi di ko contrôler. Xam nga boo leen joxee bind, bind bi ñu war koo tari nii, bind ko ci àlluwa ji, ah, xam nga ñuy def, dañuy dem raxas àlluwa ji ba mu set, bind ko ci ñaari wet yëpp. Yow xam nga bu ñu bindee genn wet gi ñëw nga toppal leen. Xam jeex na, da nga naan loolu la. Bu ñu demee geneen wet gi dañuy raxas ba mu set, léegi bind ci nag bind boobu. Léegi yow booy téyee àlluwa ji nii, fii ne ñu ngi jàkkaarloog mbind mi, da nga koy tari tari bu mokk, nga doo da nga waaye da nga koy bëgg sax xale bi fekk ne bis bu nekk du mokkal.
Du mokkal lool.
Léegi nag yooyu boo ko du contre, moo tax saa yoo téyee àll ba ji tari, yenn saa yi da ngay xool àll bi nga téye ko, wëlbati ko nii, xool nii, xool ay wax, parce que loolu day am ci ndongo wala yenn saa yi teg ko nii Di ko déglu.
wala nga mokkal sax jël àll ji teg yow di ko déglu.
Wala yenn saa yi ñu jël aw këyit, aw këyit de, bind ko ci li ñuy wax njuguri lan koy wax, maanaam bind mu sew ruuj. Léegi su ko defee, xam nga xale moom gis-gis ba day neex. Yow mag mi sax doo mën a gis mbind, boo xoolee doo ko mën a liir, fekk xooloo ko bu baax. Fekk na ñoom njuguri nañ ko ba mu nekk mbind mu sew. Léegi nag ñu teg ko. Su ko defee yow booy tari, mu ne booy tari nga téye ko noonu, ñoom ñu ngi ko teg taf nii ci àlluwa ji di ko xool. Di xale yi dañoo am ay xeeti feem, daara yi dafa am loolu. Xam nga sax yéen seen daara yi comme internat yi du am yooyu, mais daara yi àlluwa ji laa wax, daara ndax yooyu dafa am yu mel noonu. Bi ci topp, xale bi ci boppam mooy li ma wax sànq. Gis nga saa yoo xamante ni na nekk na ku bañam njàng, mën nga ko nattoo ci yu bari. Benn mooy li ma la waxoon. Boo ko ne woon tey, ah, tee ngaa ñëw ma yónni la barab sàngam, wala te wala nga jàngi rek ba beneen yoon. Bu la nee bàyyi ma dem yónneen ba rek, xamal ni bëggulam njàng, day tappale. Xale bu bëggam njàng dëgg-dëgg, saa yoo ko naree def loolu lu tee du jàng tey, day feeñ ci jëmm ji, da koy naqari. Am na gone yoo xam fi mu ne dañoo bëggam njàng, maanaam ñoom daara ja moo leen gën a kër gi ci boppam, ndax benn daara ja gis na fa lu leen naqari, te kër gi buñ fi toogee ñaari minutes yi ne ñu yónni leen, liggéey loo leen dara. Daara ji moom jàng noonu lay def, te njàng moom seen xel neex na. Xale yu mel noonu foo leen fekk dem daara ji moo leen gën a toog ci kër gi.
Dañuy gis sax loolu da ci am. Waaw. Way jur am dañuy ñëw ne la moom de moo ma soññ ci ñu dellusiwaat. May wax ne ma saa su ne naa ma kañ la bër bi di jeex.
Waaw, gis nga.
Am fi ñoo xam ne ñoom bu ñuy ñëw moom dañuy jooy, dañuy kiyante ñoom, naxante ñoom, ba nga xam ne kon loolu.
Léegi nag li koy waral, dina am lu ko waral, sëñ Jili. Parce que xale bu fekkente ni da bu jàngee ba ñëw, nga tàmbali di ko enquête. Seen daara ji nu mel ak mbaa duñ leen dóor ak, xam nga yooyu, mbaa duñ leen def nangam. Léegi yooyu day dem ba mujj day dugg ci xol bi.
Xol bi, waaw.
Lu tuuti rek bu ñëwee tàmbalee bëx bëxi ay rangoñ, nga lan la mu ne da nangam nangam. Su ko defee yow sa xol day tàmbale, ndax doom ci boppam, sëñ Jili, dafa sori ci nit. Nit faaw mu bëgg doomam. Dafa am loo xam ne bis boo ko muñul, li nga bëgg doo ko am.
Doo ko am, waaw.
Sa diggante boobu nga koy muñ daanaka at yu néew, li nga bëgg ci moom yëpp nga am ko. Loolu ngay def. Waaye bu fekkee Duñ ko def nag.
noppal la.
Maanaam dañoo bëgg doom, bëgg doom goo xam ni te loolu lu doy waar la. Fi na xale yi faaw ñu bàyyi leen ñu jàngi. Te njàng mi mag ñi dañ ciy jàpp. Am njàng ab gone ci boppam bu xamul, xamewul janj ak joor, mënut a lijjantim njàngam.
Njàngam, déedéet, déedéet.
Muy benn bii topp. Ki lay jàngal te nga koy fay, da nga ko war di fay bu weer dee.
Waaw.
Waaye bañ ba ndax yow bëgg sa kër di naat, këram di tumuranke, su yàggee léegi yëfi galfan. Kon foo fa xelam sax du ci ne. Kon léegi faaw ñu bàyyi ci xel. Bu boobaa nag léegi kon mooy li ma wax rek, ndong bi nangoo bañ a jàng daal. Boo koy xool ci ñaar, di nga ko gis ci benn mu nekk ci kër ñi ko yilif, gawu na ko ci njàng. Muy benn, wala ñu bàyyi ko sagoom. Boobu sax da ciy xaw a ëpp. Xale bi nga xam da nga ko jur ba nopp muy jàngi, te léegi da nga ko bàyyi sagoom, loolu mooy lu la neex neex na ko.
Neex na ko.
Lu ko neex rek neex na la. Kon subaa loola bu yàggee da nga koy bàyyi ak sagoom, te xale doo ko bàyyi ak sagoom.
Sagoom, déedéet, da nga koy
Parce que da nga koy teg ci yoon. Loolu nag mooy kon xale bi bu bañeem njàng da nga koy gàcc ci njàng. Wala tey bu ne woon tey tappale ni damaa def nangam nangam, nga teg ko ci kër gi lu diis gan loo xam ni wóor na ko ne daara jaa gën a noppale. Su ëllëgee dana balaa muy wax da ngeen ko balaa muy wax da mën damay jàngi. Waaw, waaye bu fekkee ne bu nee ci kër gi moom moo gën a neex daara ja. Du jàngi.
Du jàngi, déedéet.
Du jàngi, loolu da ciy am.
Waaw, mi yow macha Allah, sëñ Xaadim, nga xam ne yii yëpp dañ koy dund. Nga boo gisee ma ne la yaa ma ci jiitu foofu, mooy daara yi nga xamante ne moom nga di ko jàngale nii ci majalis bi ak yooyu. Mais mu am ma leen loo xam ne dama bëgg nga dikk ci, nga xam ne da nga koy joxoñ baaram. Xam nga Sëñ Tuubaa dayo bi nga xamante ni moom la am. Nga xam ni tey jii nii suñu borom da koo defal sax doom yëpp ay awliya lañ. Mu xamaloon ko sax boppam. Rawatina nag bi mu demee ci géej gi ba ñëw. Te dafa ne bokk na ci li suñu borom bégale mooy sa doom yi noo bëgg ñu mel ni ñu mel noonu. Nga xam ne kon loolu bu fekkoon ne dafa nekkoon beneen nit, day daal di jaaxaan rek. Doom ya moom, waaye loolu misaal boobu laa bëgg, doom ñu tedd ñooñu fi mu leen jaarale woon ci ay tartar ak i métit ci ndax bëgg rek ñu jaar fi ñëpp di jaar. Ba tey gis nga mbir mi ni mu tëdde.
Xam nga sax loolu, sëñ Jili, suñ tënnee benn misaal ci soxna Faati Ja Mbàkke.
Waaw.
Xam nga jigéen la.
Waaw.
Sëriñ bi bi muy bind Masaalikul Jinaan ci Mbàkke Bawol, wax na ni su bindee ba noppi day jox sëñ Mbàkke bu sa mu dem weere ko. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Su bindaate jox ko mu weere ko.
Waaw.
Su bindee lu xaw a takku, jàngal ko sëñ Mbàkke Buso.
Waaw.
Yaa ngi dégg de? Da koy bind di ko jàngal.
Di ko jàngal.
Ba sëñ Mbàkke Buso dégg téere bi.
Est-ce que
Xam nga nu mu def? Daf ko ni jàngal ko soxna si. Moo ko jàngal soxna Faati Ja Mbàkke.
Est-ce que Waaw.
Jigéen la. Xanaa kay loolu kay maanaam ci xam-xam. Sëñ ji da ngay xool ci xam-xam. Ñun liñ musaana dégg dañ daan am na téere bo da ngay jàng téere bi, boo jógee jàng téere bi, boo ci jógee jàng téere bi, boo ci jógee jàng téere bi. Waaye taalif jàngale ko fa saasa, ñu jàngal ko sax njaboot. Loolu kenn musu gis su mel noonu. Kon kay loolu firndewu la. Muy benn. Ñaare bi ci topp mooy bu soxna Faati Ja Mbàkke jàllee, nga xam ne mooy taawab sëñ bi, ñi nga xam dund nañ ñu xam leen. Keneen ku mën a doon yoonu murit moo la mag. Yoonu murit sosu na ba nopp ngay door a ñëw jamono. Boo ko dalee sëñ Mourou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada ci misaal. Léegi nag loolu nan xool doomi sëñ Touba yi nga xam ne ñoom lañ xam. Di dalee sëñ Mourou Moustapha ba ci sëñ Mouhamadou Mourtada, ak li dalee soxna Faati Ja ba ci soxna Maymunatu Mbàkke Suxra, nan xool ku ci dul kaang du fóore amul.
Amul.
Koo ci gis kaang la fóore la.
Est-ce que
Te léegi xool xeeti yar yooyu sëñ Touba doon leen yar.
Yar, waaw.
Xam nga léegi ni Yàlla wax, ni ko Yàlla wax ni ko sa doom noo bëggu mel ni dana ni mel. Léegi nan xool ña jiitu géej gi sëñ bi yar leen ko mel sëñ Mun Moussa ak Cheikh Amadou Fadal Mbàkke ak Cheikh Amadou Lamine Bara ak ñooñu, ak ñi nga xam ne ginnaaw géej gi lanu, ah Kenn mënuloo ne xàmmee.
Waaw. Wallaahi, waaw.
Maanaam mënoo leen a xàmme moom sëñ bi. Lu tax loolu? Léegi ñoo xam am na ñoo xam sëñ bi leen yoral boppam. Mooy ñi ma la wax, waaye am na ñoo xam ne sëñ bi dañuy joxe.
Joxe, waaw.
Ndax boobu amul jot. Di dalee sëñ Basiiru wàcc. Ñoom sëñ bi dañuy joxe. Mooy li mu bëggoon a def ci ñoom am na.
Am na, waaw.
Te sëñ Jili, doom soo ko amee, jàngaloo ko, yaroo ko, loo da lu ko dal ëllëg wala loo dal ëllëg yaa ko def.
Yaa ko def, waaw.
Te loolu nañ cee war a bàyyi xel. Ab yonent sax Yàlla bokk na seen aada yare.
Yare, waaw.
Ab yonent Dafa naa ak may mun leen a jéggi.
Day yare. Déedéet.
Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ne yarkat la woon boo xam ni bu maanaam sax ña doon yar, ña doon yaraate, bu ndajeeg sëñ bi, sëñ bi yar leen.
Est-ce que waaw.
Ndax Yàlla mayoon na ko loolu. Te léegi xool, amul lenn loo xam ne maanaam sëñ Tuubaa dana ko bàyyi lu doy tarfatal ay ni. Boo demee ci bataaxa ba mu bindoon ba mu demee ci géej gi, te sëñ Basiiru Mbàkke gane woon jamono ginnaawam.
Géej, waaw.
Léegi te ba mu doon bindee lettre ba mu bindoon, la mu ca doon wax, da ngay dégg muy wax ci ni moom day lépp lu ngeen def ci moom na ngeen ko bind.
Est-ce que Man la.
Ndax warul leen, man la war. Gis nga day war ni teg njaboot ci boppam ni mu ko gàlloo.
Da ko gàlloo.
Teg ci ni ma soxna si day li ma yéene li ma bëgg ci moom, mënuma ko def ndax fi ma nekk. Waaye da ngeen fexe ba mu xam ay farataam, xam ay sunnaam.
Sunnaam, est-ce que
Waaw, jëmm jooju nag saa yi matee dal jàng, na dal jàng.
Est-ce que muy sëñ Bachir.
Mu sëñ Basiru, ndax boobu mu ngi ci géej gi. Waaw, da ngay xool loolu. Ku dem te fa ko sëñ Tuubaa doon fàttali ko ci wàllu ñu jàng.
Jàng, waaw.
Booba natt yam doon daj.
Est-ce que waaw.
Keneen ku fa nekkoon leneen looy lijjanti mooy loolu ñaan Yàlla musal ba nga gaaw génn ci dem sa yoon.
Waaye du loolu, waaw.
Waaye te xoolal te foofu fépp xel maa ngi dem li ko war ci njabootam, rawat na wàllu jàng.
Jàng, waaw.
Nan xool ku ci mel soxna Faati Tuuti Jóob, muy waajuru Seex Muhammadu Murtada ak soxna Musli. Ah, bi mu ñëwee ci sëriñ bi, sëñ bee ko jox sëñ Daam Rahmaan Lo mu koy jàngal alxuraan.
Est-ce que
Mu jàngal ko ba mokkal alxuraan ba bindu kaamil jox sëñ Tuubaa.
Est-ce que
Da ngay seetlu mel noonu, kooku moom boo loo laal ci moom lu mu tuut tuut, da ngay xam ni kon xam-xam ak tegoon na ko fu kaye foo xam ni yow soo koy jéem a suufeel ak nangam nangam, kenn waru laa déglu yow. Wàllu xam-xam benn bi ci toppaat léegi firnde jàng ni. Ndax sëñ Tuubaa lépp lu mu junj, gis dina ñëw mu leer naññi.
Leer, waaw.
Léegi xool kii fi nekk Sëriñ Tuubaa di sëñ Muntaxa. Waaw, seen ban seen moo gën a rëy fi mu ne? Université bi moo gën a rëy.
Moo gën a rëy.
Mais université lan la? Xam-xam la. Ah, kon loolu firnde na amatul lu ñuy wax. Kon léegi nag loolu laa lay wax ni la kon xam-xam, jàng dañ cee war a ga xale yi.
Xale yi, waaw.
Ñu di ko def. Mag ñi jàpp ci.
Jàpp ci, waaw.
Waaye bu fekkente ni sëñ Tuubaa meloon, nga xam ni xam-xam da ko yittaloon njabootam, boo xoolee yitteem yëpp mooy xam-xam. Léegi nag am yeneen yuñ bëgg a doxalaat ci diggante ba mel ni xam-xam sax loolu sax loolu jeex na léegi, ndax ñëpp xam nañ léegi dëgg gaa ngi nii leer na.
Moom leer na.
Ndax xam-xam képp koy suufee wala nga koy doyadal wala nga koy jéem a wan ginnaaw wala nga koy béccingel, yow dese ngaa xam sëñ Tuubaa.
Wallaahi, wallaahi, waaw.
Sëñ Tuubaa ci boppam dese nga koo xam. Wax na ne bi muy jógee Tuubaa di dem Mbàkke Bari, dafa fexe ba xale yi war a toll ci jàng yëpp mu jox leen ñu jàng.
Ñu jàng, est-ce que
Ba mu ñëwee njaareem sosoo na fa daara joo xam daaray xam-xam la, muy Rawdu Rayaahiin.
Rawdu Rayaahiin, waaw.
Ak yeneen ak yeneen. Te sëñ Tuubaa yitte ji mu amoon ci xam-xam, boo xoolee sëñ Basiiru Mbàkke, boo xoolee ba muy bind ci Minanul Baaqil Xadiim, day wax ne sëriñ bi daa nga toog moom mu jël benn téere ci téere yi fiq yi wala téere yi kii di ko tari, di ko tari ba nga xam ni xaj na bu day wóor ni moom bu noppiwul dana jeex. Te xoolal sëñ bi yitte ji mu nekkoon jamono jooju, Yitte ji mu nekkoon ak xam-xam fi mu ko tegoon.
Waaw, yéeme na.
Kon loolu laa lay xamal nag ni la kon yëf yi fi mu nekkee mooy sëriñ bi bi muy bind téere yii, sëñ Jili, ku ñàkkoon jot la.
Wallaahi, waaw.
Muy benn. Te it fexe, waaye fexe na ba bokk ko ci.
Bokk ko ci, waaw. Ak mbind ni mu mettee.
Waaw. Ak mbind ni mu mettee.
Ak téere bi ni mu yaatoo, ni mu ni mu bëree.
Waaw. Waaw, léegi téere yi Lu tax sëñ Tuubaa bind téere yi xam-xam? Ba noppi ñun ñu jàpp ne xam-xam bëgg koo doyalal, loolu nu mu mën a nekkee?
Waaw, moom kay Nu mu doon, waaw.
Te dina ñëw ci kanam. Te fii ne bayit yi wax ni ku jàngul nangam nangam, fii ne am na fa boo ko waxee ñu mere la.
Ñu mere la, waaw.
Te léegi kon léegi ñoom kon léegi mere wuñ la, sëñ Tuubaa la na mere, ndax sëñ Tuubaa bu fekkoonte ni bëggul woon ñu wax kon du ko bind.
Du ko bind, déedéet, da ko bind.
Mbir yi faaw ñu teg ko ci yoon. Waaw, kon xam-xam daal sëñ Jili, xale bi toll ci jàng, na ci waajur yi jàpp mu jàng. Waaw, ndax fo loolu rek la ko deseel.
Moo ko deseel.
Waaw.
Xam nga waatu baatu sayu laaxi nadama, bëgg naa tam ñu taxaw ci, ndax xam nga réccu tam dafa doy waar lool. Lan moo tax sëñ bi mu ne dana réccu? Ndax réccu yi dafa doon ñaari xaaj fii ci àdduna, mel na nag mu day jëm nag ba àllaaxira sax.
Fii lay tàmbalee.
Waaw.
Sëñ Jili, réccu ñàkk xam.
Waaw.
Réccu gi fii lay tàmbalee.
Tàmbalee, waaw.
Xam nga dafa am benn xisa buñ ci doon nettali.
Waaw.
Ñu ni dafa am koo xam ni dafa am doom, jàngalu ko, mu jàngal ko leneen.
Waaw.
Ba mu garaate.
Waaw.
Yàlla dogal mu ñibbisi. Fekk waajuram faatu na.
Waaw.
Nee na ñi mu fi bàyyi woon ñun ko nañ dem sa xabru waajur nga ñaanal ko.
Ñaanal ko, waaw.
Mais bi ñu agsee ñu toog, ñee nañ après kenn ñu ne nañ jàng nangami lixlaas. Nee na ku nekk ñu gis muy kii baaraam di jàng, moom mu def daa def ni loxo yi rek sàtt noonu taxaw, maanaam yëgul sax ne ñu ngi koy bi njàngee na kilifaam gi ne ko yow lan moo tax ñu ñëw sa xabru baay bii di ko ñaanal yow?
Moom ñu ngi koy di ko ñaanal,
Mu ne ma mais bu leen ma wax dara, man tooñ ma sama bopp ah.
Waaw.
Parce que man li ma jàng dama cay garaate.
Waaw.
Chef laa ci.
Waaw.
Lii na ngeen def man jànguma ko, kon man bu leen ma wax dara.
Jàmm bu leen wax dara. Waaw, yéeme
Mooy lu mel noonu. Xam nga sëñ jil lu gën a li ëpp doole, xam nga tey doom amul wenn waajur woo xam ni sax di nga dégg muy wax ak ay doomam sax ñaan Yàlla maanaam doom yi jiitu ko, doo ko gis.
waaw. Déedéet.
Doom ji lu mu bon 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 sax da nga naan baax na, baax man li ma fi neen rek, waaye bis moo la wanee ginnaaw di nga xam nangam nangam lu mu bon bon.
Waaw, waaw, nga xam, waaw, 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 bàyyi ko fi, waaw.
Loolu nga koy wax, da nga koy yéene faatu yow bàyyi ko fi. Waaye léegi lan moo gën a jàppandal sëñ jil ak gën a tegu ci yoon? Am sa doom yar ko ci lislaam, jàngal ko ba mu xam, Yàlla dogal nga jiitu ko, mu lay ñaanal, di la jàngal ay kaamil, di la ñaanal, di la defal lu baax.
Waaw, waaw, waaw,
Loolu amatu lu ñuy wax, xam nga njëriñ la lay fekkee.
wallaay, waaw,
Mais doom ji nga bàyyi xamul loolu, jàngul, xamul dara, moom ci mbir boppam lay nekk rek.
dara, waaw, lay nekk, waaw, da lay fàtte sax.
Mbir yaa ngoog. Tey benn bi ci topp mooy ñàkk xam. Saa yoo dalee bis dina ñëw ab cër ñëw ci yow boo xam ni xam rek kay doxal.
Waaw, wallaahi, waaw,
Xam nga ngay def fa ngay mujj, dama wol ma sa bàyyi diw, wala doon wol ma sëñ diw, wala wol ma nangam nangam.
waaw, mu ko bari na lool sax, mu ko yéeme na.
Loolu day bari. Fii am na ñoo xam ne maanaam tey buñ doon tari faatiha képp nga déglu leen da ngay xam dañuy juum.
Waaw, mu ko yéeme na.
Yaa ngi dégg, am na saar yoo xam buñ ko doon tari ne tey lu mu gàtt gàtt da ngay gis ñu juum.
Waaw, waaw, dañ ci juum ci, waaw, waaw,
Nit day farlu. Te it li gën a yéeme mooy ku mel noonu boo ko xoolee jàng na métier moo xam ne moo gën a jafee mokkal.
yii moom gën a jafe, waaw, moom moo ko lool.
Portable yi dong sëñ ji da ngay xale nit ñi di ci def loo xam ne loolu moo jàng yëpp
Yéeme na. Loolu mu jàng yeneen i langue sax dangay gis day puukareew, mën naa français lool, di ko ja kii di prononce def yëf anglais ba noonu, Bëgg ci lool.
mu ngoog.
Waaye nag wa farixoo bil xayaatu dunya wa xayaatu dunya illa mataaul ghurur.
Waaw, xurur.
Waaye lu jëm ci wàllu Yàlla moom doom bàjjan la
Léegi nag xam nga mooy loolu moo tax kon réccu gi fii lay tàmbalee ba ëllëg nag.
waaw.
Ndax sëñ ji li ku xamul li ngay ku xamul maanaam Laxdari yi wax na ko, maanaam bala ngay jëf da nga war a xam atte ba.
Waaw, waaw, da nga ko war a xam ba noppi, waaw.
Léegi ku xamul di def nu mel, wax naa la bis bu ne ma misaal ko ci baykat rek.
Waaw, wallaay, waaw,
Xam nga tey sëñ ji boo demoon tool fii ne maanaam baykat yi nga xam ne dañuy bay nawet nii, léegi bu ñuy bay baxaw gàncax gi ak ñax mi da nga koy xàmmee.
waaw, dañ koy xàmmee, waaw, waaw,
Te xam nga boo takkee fas takk ci machine bëgg a bay mbay moomu, xam nga gopp sax amul solo aleer, waaye noonu boo ko miinul bis boo demee doo dellusiwaat, lépp nga yàq.
waaw, déedéet. Waaw, loolu am na moom.
Léegi nag loolu laa jubloo. Gis nga produit dafa weex tàll,
Waaw,
meew weex tàll, ñàkk xam dañ koy misaale ci yooyu.
waaw, waaw,
Ñu jël ñaari kaas, bii ñu def ci produit, bii ñu def ci meew.
waaw,
Ne demal ci néeg ba, kaas am na kaas meew bu fa nekk, nga ñëw xàmmi woo produit bi ak meew mi.
waaw, waaw,
Soo jëlee produit boo ko naanee ba moytul léegi nu bind lettre yóbbu ko tàgge la.
yii moom dee la, waaw, ñàkk na, waaw, waaw, déedéet, du ñàkk, déedéet, déedéet, loolu moo am na.
Ñàkk xama ngoog. Nit lu mu xamul mënu caa def lu jag, mënut ne. Gis nga machine bu bees tàq buñ ko jëndoon téer jox la ndimbalu yees tàq ni la ñaw ko te mënoo ñaw, di nga joteeg borom oto bees tàq buñ la ko joxoon te mënoo dawal doo dem, da ngay wuti chauffeur.
Waaw, waaw, te nanguwuñ ko ci, waaw,
Lu tax ñu nangu ko ci yooyu te nangu woon ko ci lii? Kon xam-xam nit ki day fa war a jàng. Bis boo jàngul sëñ jël xam ne nga war a xam, di nga rëcc fii te rëcc ko fa la lay raw.
waaw,
Waaw, ndax li nga war a def doo ko def.
wallaay, waaw, doo ko def, waaw.
Loolu lay tekki.
Macha allah, sëñ Xaadim, comme mu leer na nga xam ne kon xale daal diñ ciy dégg moom mooy ak nu mu mën a demee, moom na jàng. Xam nga léegi sax am ñoo xamante ne dañ ci indi ay yëf wax ni ñàkk geek nangam sax ba tax sax nga laaj lu tax xale bi jàngul, ñu ay way juróom ko dañoo néew doole, moo tax dafay dem di liggéey ngir dimbali leen. Xam ne bari na daal ci dëkk bi. Dangay gis dañuy def marchand ambulant bi yore ay yu tuuti ci seen loxo di wëreelu ci mbedd yi. Dangay gis ko xamante ne day jaay ndox mu sedd ak nangam sangam. Am ñoo xamante ne ci dëkk yenn yi ay charrette lañ fay dawal, te waxtu yooyu yëpp dañoo waroon a jàng.
Waaw, xam nga sëñ jili foo xam nga foofu mooy moo tax seytaan lu bari dool la.
Waaw,
C'est que ñàkk googu ñuy wax jiitu xale bi, maanaam ñàkk gi waa ji daa amoon ba mu yàgg xale bi ñëw mu ñàkk, wala daa ñàkk continuer ba xale bi ñëw mu ñàkk.
waaw, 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 xale bi soog di ñëw, waaw,
Xam nga loolu boo ko xoolee am na benn sew sew bu fa am.
bu fa ne, waaw,
Xam nga nit bi nga amagul doom,
waaw,
loo ñàkk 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 fekk yaa ngi dund, Yàlla mu ngi lay wërsëgal loo dunde.
waaw, warsagal, waaw, waaw,
Ba xale bi ñëw fekk la fi. Kooku ndax jàpp nga mën naa yokk sa dara, sa wërsëg?
Déedéet, déedéet.
Ki loolu wërsëgal du xale bi.
Déedéet.
Ndax avant muy ñëw nii nga meloon.
Nahnu narzuqukum
wa iyyaahum. Jeex na. Kon léegi nii nga meloon avant muy ñëw.
Waaw.
Léegi kon yow kay li am solo léegi li la war ci moom, def ko.
Def ko rek, waaw, ak noo ko mënee sax.
Te it xale boobu ngay sax nga dem naa dem def ko utu rek mu di ko wutee koom.
Alal, waaw.
Te yow tey boo ko jàngaloon, mu jàng ba am xam-xam, Yàlla mën naa doog barkeb loola.
Waaw. Waaw.
Mën na laa génne ci lii.
Wallaahi, waaw.
Muy benn. Te beneen bi ci topp, lii nga koy def yaa ngi koy def.
Waaw.
Ba léegi ci ñàkk nga nekk rek moo tax nga koy def loolu.
Day mel ne sax du soppeeku moom.
Waaw. Te nit day gaat nga sax lu rafet.
Lu rafet.
Da ngay gaat nga nangam jàpp ni fii ma nekk nii dama fi mu Yaa dinaa fi mos a jóge.
Jóge fi. Jóge, waaw.
Mais booy gaat nga ni fi ngay nee rek, loolu du amul solo. Nit moom, wa maa min daabatin fil ardi illaa alaa rizquhaa wa ya'lamu mustaqarrahaa wa mustawda'ahaa kullun fi kitaabin mubiin.
Rizquhaa rek, wallaahi.
Nit ki ci boppam li mu war a am dana ko am. Kon doom yi du ñu ay utu.
Waaw, déedéet, déedéet.
Doom dafa am loo war sa digganteeg moom, def ko, la ci des nga bàyyi ak sa borom.
Waaw. Bàyyi ko.
Yàlla ci boppam moo ci def.
Macha Allah.
Waaye bu fekkee ne xale bi yoroo ko, jàngaloo ko, defoo ko li nga ko war a def, dem di ko wutuloo xaalis, bu yàggee bis bu demee ba jekkoo sax, ñu ci ëpp dañ lay wan ginnaaw. Ñu ci ëpp laa wax, du ñëpp nag, waaye ñu ci ëpp dañ lay wan ginnaaw. Parce que dañ naan paa bi moom lu ma ni mu lekk loolu lay wax.
Waaw, noonu lay demee, waaw.
Sa gis nga bu demee ba mu soxla fajoo ko, tàmbale naa mere.
Mere, waaw, loolu la.
Yooyu yëpp nag ñàkk yar ak ñàkk teg ci yoon lay doon.
Waaw. Macha Allah, sëñ Xaadim, mu am solo nga xam ne lu bunt boobu sax dafa yaatu. Ba ci jànq yi liggéey, da nga ci gis ñoo xamante ni duñu xàmmee alif ak laam, duñu xàmmee A ak B, nga xam ne jàng duñ leen. Dañuy xale yu tuuti, kër gu ne ñu dem fa liggéey, jikko ju ne ñu jël ko. Te loolu lépp li nga wax nii rek moo ko waral. Nga xam ne daal moom buñ bëggoon ni yëf yi neex tegu ci yoon, ku ci am doom na jàng ak nu mu ko mëne, nga xam ne baatu nu mu ko mëne boobu sax Moom dafa war a bul wax mukk ne aw ma xaalis kon du ma ko yóbbu mu jàngi.
Dëgg la.
Waaye bii nag mu ne waalam, mu ne id kullu man lam yatabaadar lil ulum maa tafarruxin laha qabla al humum fala yanaalu gaaliban matluba minhu wa laysa yaxtawi marguba. Nga xam ne kon fii it leeral na ci lu am solo loo xamante ni sëñ Xaadim mat na leeral bu baax ni dégg ko.
Xam nga baatub is kullu man lam yatabaadar, ku gaawantuwul, gaawantuwul. Kon da ngay xam ni day woo, gis nga kon li ma doon wax ci njëlbéen moo Sëñ Tuubaa am njàngaleem lu yéeme la. Xam nga wax fee nii képp, maanaam képp koo xam ne bañ na.
Waaw.
Bañ, baatub bañ leen di.
Waaw.
Fii mu tàmbali ne la ku gaayewul.
Waaw.
Kon da ngay xam ne diggante bi xale bi toog toll ci njàng, da nga koy profité na gaaw.
Waaw. Na gaaw, waaw.
Bu ko bàyyi sagoom. Ndax diggante su gàtt rek mën naa ne ci yeneen.
Yeneen, waaw.
Kon day wan ne kon diggante bi nga koy muñ, moo tax xoolal loolu si dafa bari doo sëñ jëli. Xool diggante su gàtt fi nga xam ne ci ngay muñ xale bi, yow di ko jariñ yow.
Waaw.
Fexe mu jàng, nga muñ mu jariñ la yow. Diggante su gàtt lay doon doo boo ko xoolee. Lu gàtt du yàgg.
Du yàgg, déedéet.
Ndir su gàtt lay doon. Fi ne boo xoolee bu dee ci wàllu xam-xam diine nii ak fànnu xam-xam ak alxuraan, 10 at képp soo ko muñee sa doom ji, li nga bëgg lépp ci moom lépp nga am.
Waaw. Waaw, nga xam ne day fekk moom ay 15 at.
Waaw.
Benn 18 at.
Mu ngoog.
Gis naa ko xam ne 18 ans dafa fànn yëpp jàng na ko.
fi lay toll. Waaw, day jeexal. Bu jeexal léegi nag du la nga bëggoon nag ci waxtu woowu. Léegi ci lay door a ñëw. Te moom comme jàng na dina xam fi mu jëm. Moo tax mu ni képp koo xam ne gaayewul
Waaw.
ci waxtu sàkku xam-xam. Waxtu sàkku xam dafa am waxtu.
Waaw.
Mooy maa tafaruxin laha. Xam nga mooy da ngay féex, da ngay am jot.
Waaw.
Da ngay am jotug sàkku xam-xam.
Sàkku xam-xam, waaw, ndax moom yi nga wax lim sànq yooyu yëpp du la dikkal.
Waaw. Du la dikkal.
Waaw, kenn
Léegi nag maa hu xablu humum jooju mooy loolu.
Waaw.
Léegi humum jooju mooy yitte yi.
Yitte yi, waaw.
Parce que dafa am ay yitte yoo xam bu xesee ba dal sa kaw, yu ci bari doo ko mënati.
Doo ko mënati, waaw.
Ndax da lay galfat. Fii ne tey boo doon sàkku xam ba mu yàgg takkub siir rek, moom xaw ma kan, waaye moom sëriñ moom bu yoon mu wér saal ba fay xam ni dootu fa jaarati.
Dootu fa jaarati, waaw.
Léegi yu mel noonu lay doon nag. Dafa am ay yitte yoo xam bu xesee ba dal sa kaw, yitte yooyu da lay ëpp doole. Te waxtu wi Yàlla féexal na la ba amoo ci yitte yooyu. Yow xale bi war a sàkku xam, xale bi lay wax.
Xale bi, waaw.
Ndax waxul mag muy sàkku xam de, gone lay wax.
Gone lay wax, waaw.
Gone boobu nag su boobaa su fekkee ne waxtu wi mu féexee am jot, doom jooyul, soxna laajul njël, yaa ngi dégg, dañ koy xottal ay yéreem, di ko jënd ay dàllam, buy tukki sax dañ koy paasal.
Paasal, waaw.
Kon kooku amul dara benn tege bu tege ci moom.
Déedéet.
Foofu féex na, na sàkku xam-xam.
Rek, waaw.
Mais bu fekkee ne loolu xes na ba jàll, lépp du ko am.
Waaw, am na.
Maanaam tey buñ la nee lépp du ko am nag, tënku dafa am ñaari baat, matluba ak marghuba.
Marghuba, waaw.
Léegi ndax boo xoolee matluba bi ak marghuba, da ngay xool ñaari baat yi yëpp.
Waaw.
Sàkk lu ñuy sàkku lay fekk bëgg-bëgg.
Ñuy sàkku, Waaw.
Waaye gi nga bu mujj bi daf ko lëkkaleeg bëgg-bëgg. Xam nga nit ki sàkku xam-xam, tey yaa ngi jàng alxuraan, tey boo sañoon Da ngay mokkal Alxuraan.
Waaw.
Muy benn. Yaa ngi jàng xam-xam. Soo sañoon jeex fànn xam-xam yi nga xam ne mënut a ñàkk, nga jeexal ko.
Jeexal ko, waaw.
Li ci des nag moom yaa koy toppal sa bopp.
Waaw.
Muy ñaar. Kon léegi am nga jàng Alxuraan, am nga xam-xam.
Xam-xam, waaw.
Jeex na. Léegi loolu mooy li nga bëggoon. Su fekkente ni waxtu woowu, diir bi nga war a am, Man cee am, man cee jàng loolu.
Waaw. Waaw.
Amoo diir boobu.
Waaw.
Amoo temps bi. Léegi doo am li nga bëgg.
Déedéet, déedéet.
Doo ko amati. Ndax léegi mun nee naa la njàngo mag këfaatu la, dina ñëw ci kanam. Da ngay këfu rek.
Waaw, waaw.
Yenn saa yi boo toogoon tey gàddu téere bi dem seen jili mu war laa jàngal.
Waaw.
Sa doom dab la ni la yaay nee na ceeb ba jeex na, da ngay wàññi ko waat.
Waaw, moom kay.
Yaa ngi dégg? Kon da ngay taasufan, da ngay fétal rek.
Waaw, rek,
Da ngay këf fi, këf fi, këf fi rek.
Waaw.
Moo tax sëñ Abdou Salaam, jàngalekat bu mag bi, daan def, mag ñi daan jàng fi ci moom.
Waaw.
Daaw leen jàngal ci téere. Nga xam ne wóor na ni ñii moom dépasse moom lañ yitteel ak jigéen ñi nga xam ne dama ñëw ci kër yi, xam nga nu muy def. Léegi li ñu war a xam seen diine, da koy def, da koy jàngale ci kaset. Bu ñu ñëwee rek dañuy toog.
Waaw.
Mu taal.
Ñuy déglu, waaw.
Waaw, bu dee faratay njàpp, mën na ko baamu ay yoon.
Waaw.
Ñu teg déglu ko, mu ni di waxal kooku wax, mu ni ma, mu yow man nga, boo mënul mu tegalaat la ko.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Gis nga diggante su gàtt rek, la nga war a xam lépp da nga koy xam.
Waaw, Waaw, mi nga waaw.
Waaw, Loolu rek lay jëriñ.
loolu rek lay jëriñ. Waaw.
Léegi nag loolu day xam ne kii bu gàddoon téere bi ñëw.
Ñëw, waaw.
Di ñëwit di nekk ci di sonn ci, wóor na que ni day mujj tayel. Ndax nit ki li muy jàng te du ko xam, bu demee du ñëwaat.
Waaw, day mujj Du ñëwaat.
Moo xam nga moom moo tax bi ñuy jàngal risaal loolu la ñu wax.
Waaw.
Mu ni borom xam-xam yu jëkk yi, boo ci Musaa ñëw dañ ko daan tëb, daaw nu ko jàngale.
Waaw. Risaal.
Waa risaala, kii maanaam kii, miraas.
Waaw.
Miraas ci risaala.
Waaw.
Su ko defee boo jàngee téere ba noppi, yenn saa yi ñu jàngal la ko, yenn saa yi duñ la ko jàngal.
Waaw. Waaw.
Biñ ci ëgsee mu ni, man dinaa leen ko jàngal.
Waaw.
Ndax ñaar rekk tax ñi ko daan def di ko def.
Di ko def, waaw.
Benn bi mooy xam na ni kii ñuy jàngal miraas mi day jël seen temps yàgg te wóor na ni du ko xam.
Waaw. Du ko xam.
Kon jërul ñu koy jàngal, muy benn.
Waaw, mi ngi waaw.
Muy benn.
Waaw.
Xam nga kon kooku daa wax dëgg Yàlla bañ koo jàngal moo gën.
Moo gën.
Ndax yow dayee tardeel, nga tardeel ko, te mënoon naa xamee leneen.
Waaw. Leneen, waaw.
Muy benn. Wala moom ki koy jàngale déggu ko.
Dégg ko, waaw.
Ki ko war a jàng dégg ko.
Moo ci gën a bari nag.
Waa kay.
Waaw.
Ki ko war a jàng dégg ko, mu ni léegi nangam nangam.
Waaw.
Mu ne nag ñaar yëpp nag daluma.
Waaw, mi
Benn, man mi koy jàng, man mii leen ko war a jàngal dégg naa ko.
Dégg naa Waaw.
Ndax jàng naa ko ba noppi, dégg naa ko. Beneen bi te xam naa yéen ñi ma koy jàngal, su ma leen koy jàngal yi ngeen ko dégg, kon faaw ngeen jàng ko.
Waaw.
Noonu lañ ko jàngale. Léegi nag loolu laay jubloo wax.
Macha Allah.
Moo tax kon waxtu wi xale bi amee jot lay jàng. Waxtu wu ñàkkee jot mooy yitte yi ma la waxoon.
Rek.
Moo tax li nga bëgg ci xam-xam, bala nga koy am dëgg, da ngay fexe ba fexe nga jàng ko ci waxtu bi nga xam ne dañ la koy may.
May, waaw.
Waaw, xam nga loolu ni ñu koy misaalee, xam nga mooy lan? Mu ngi mel ni xale boo xam dana war a dugg 8 heures, wàcc midi.
Waaw.
Moom nag xam nga ba naa lay ñëw. Maanaam 11h30 lay ñëw, bis bu ne 11h30 lay ñëw.
Xoolal ma loolu.
Kooku ay moroom dañ koy du xam dara.
Waaw.
Léegi loolu temps boobu nag, temps boobu nga bàyyi.
Waaw.
Nga xam li nga waroon jàng da nga ci war a jàng. Mooy waxtu wi nga xam ni ba nga ko war a sàkkoo, faat na la. Ci ndaw.
Waaw.
Ndax am nga jot. Léegi nag lépp ci xam-xam la nga bëgg doo ko am.
Doo ko mën a
Waaw. Loo am xam-xamit, mënoon ngaa xam lu ko ëpp.
Lu ko ëpp, waaw,
waaw. Ndax la nga bàyyi, bu ci duggoon, da ngay weesu fi. Waaw.
Jërëjëf sëñ Xaadim, xam waxtu wi sax mi ngi jeex, xam ñi ngi ci fala yanaalu xaaliban matluba minhu wa laysa yaxtawi marguba. Xam naa baatu marghub boobu sax mën nga ci ñëw ci benn minute rek, waaye dafa am loo xamante ne tam bëgg naa nga wax ci rek ñu tëje ko. Suñ ñëwaatee tàmbalee ci id madaxu taalluma sigaari. Mooy da ngay gis ñoo xamante ne bu dee ci wàllu àdduna, jàngum français mi nga xam dañuy koy jàng am fu ñu jëm. Ñii bëgg a nekk ay médecin, ñii bëgg a nekk ay juriste, ñii bëgg a nekk ay avocat, ñii bëgg a nekk nangam, kii yi bari na. Waaye nag da ngay gis dañ ciy jox itte, dañ koy jox itte. Fuñ ci toll sax dañ koy xeeb. Waaye bu dee wàllu diine moom daal doy na waar. Da ngay gis ñu ne boo mënee ñetti saar baax na. Léegi li ci des lépp nag, ni nga ko waxee, dañu koy làmbatu rek. Man na loolu nag laa xamul loolu ci ab jullit. Lu ko waral te suñu borom bi mu waxee ne iqra bismi rabbika, bëggoon ñu jàng ba dañ réer. Leneen lu ñuy jàng soog di ko jàng. Mooy loolu Sëñ Tuubaa waxoon ne yaa ayyuha sibyaan laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi ishtaxilu, waaye na fastaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalis shaqaawa. Loolu da dama gis daal mu bari lool lool lool.
Waaw, xam nga sëñ Jili, Yàlla dafa bindee àdduna. Lépp loo xam de day tax nit ki amam koom, dana ko jaral lu nekk. Maam loo xam ni loo ci sonn sonn, am na njëriñ luy ñëwaat ci kanam ci wàllu xaalis.
Waaw. Waaw.
Dina jaral lu nekk.
Nga xam ne ñoom foofu daal lañ ko teg.
Waaw, tey bu noonu ku dugg ku nekk ci daara ji yoraale bi jàng wala internat yi, maanaam saa yooyu jàngee ba nga xam ak nga sortu Yaasin, dañ lay wutal bourse boo xam ne maanaam dañ lay fay.
Waaw.
Léegi ñëpp daw ñëw.
Ñëw daw ñëw.
Ndax yaa ngi dégg li ma la wax baax.
Alal jala.
Waaw, loolu noonu la demee. Du leneen, loolu da ciy am.
Waaw.
Donte li ñuy jàng am na njariñ, dëgg la. Loolu moom xam na ne mënut a ñàkk sax. Waaye dañuy xamal ni maanaam comme ma ca nekk.
Waaw.
Da yow xale bi kay def sax boo ko dee bëgg a tayal, waajur yi ci boppam ñoo lu tayal ci loolu.
Taal ci loolu.
Da ngay Na nga seetlu ndax xool ñaari ñooñu boo leen xoolee da ngay dégg ñu ne jàngal rek, boo jàngee ba am say diplôme fii mën a liggéey.
Da ngay xalaat ya ca kanam. Waaw, yooyu la ñuy wax.
Loolu la ñuy wax. Kii jàng alxuraan ndax dinañ ko wax loolu?
Déedéet, déedéet.
Jàngal fexe mokkal alxuraan rek wala jàngal fexe man rek.
Waaw rek, waaw.
Loolu la ñuy wax de, waaye jàngal boo amee say diplôme rek fexe bu ko defee ma am liggéey.
Est-ce que
Jeex na. Kon loolu lañ ciy wut moo tax.
Nga xam ne dem na sax ba ñaar boo ko amee, kii di jàngale, kii di jàngale, kay jàngale la ñuy favoriser, moom la ñuy gën a fonk. Xam nga loolu sax lu ñu dund la ñu man mii di wax ak yow.
Xam nga li waral loolu li koy waral mooy li ma la wax. Xam nga sëñ jili xaalis da di seytaan bu mag a mag.
Waaw.
Maanaam soo gisee seen Ali wax ne doylu moo gën am, moo gën ñàkk.
Ñàkk, waaw.
Yu mel noonu lay doon.
Alxanaatu.
Parce que bu fekkee na nga koo topp nii rek ak noo ko mën a amee rek, mën naa def loolu nekk njàmbaar gu ne mën nga ko wane.
Waaw. Waaw.
Te fii ne fa mu mujj it boo xoolee daanaka sax la Yàlla xam doy na. Ndax fii ne da ngay gis koo xam day jàng ba yor ay diplôme toog Sénégal gi ñu nekk.
Waaw.
Loolu moom ñu ñëpp a ko xam.
Bari na fa.
Mën naa toog ay at du liggéey.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Te boo jàngalu xaan boo noppee foo dem liggéey.
Waaw. Waaw.
Kon jeex na. Bu dee koom mi rek ngay wuti, foofu la gën a gaawe.
Waaw. Waaw, laa tastaxil bi rizqi id Rabbul wara mutakaffilu rizqa allazi yata'allam.
Waaw. Waaw, mu ngoog. Yata'allamu. Bu loolu da nga ko war a xam.
Waaw, mi
Waaye bu fekkente ne léegi yow léegi fi ne boo xoolee ba tey Sénégal ni mu tëddee ñun ñëpp xam nañ ko.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla mbirum daara yi boo gisee ku yor sa mbalit ci daara yi ngay xam.
Mu ngi koy yéeme na.
Koy xas daara yi ngay xas.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Waaw, léegi daara yooyu ñuy xas.
Waaw.
Monta daara yi seen jili.
Waaw.
Nit ki bu gënee jamono daara yi ñoo koy tudd.
Ñoo koy tudd, waaw.
Daara yi ñoo koy ngénte.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Daara yi ñoo koy jiite ci jàkk ja.
Waaw.
Bu faatoo tey daara yi Ñooy takk sëy yi.
Takk sëy yi. Waaw.
Bu faatoon tey ñoo koy jullee, ñoo koy jébbal boromam.
Wallaahi.
Yaa xeeti kay ñooñu kay wax dëgg Yàlla war nga leen fonk xanaa bu dul sax dara, waaye njëriñ yow njëriñ li lay jëriñ rek, Njëriñ li lay jëriñ képp war nga bi ci topp.
Rek, waaw. Waaw. Wallaahi. Waaw.
Daara yii ñuy wax, ñaata ci ay kaamil la xale yi xëy di ko wàcce bis bu nekk?
Waaw. Ko jàng, Waaw.
Bu dee boo dajaloon Sénégal ñu fàcce ci kaamil dajale ko, nga def nañ kaamil yooyu ñuy jàng dana neen?
Waaw. Du neen.
Du neen. Kon yow ñu ngi lay jëriñ ci loo yëg ak loo yëgul.
Àdduna bi tukkiwul sax loolu ko waral.
Loolu ko waral.
Ne léeg-léeg suñ borom xool yër àdduna.
Waaw.
Ñaawtee fi bari. Nee na ba mu dogg ni sax day alak ñëpp, nee na mu gis ay xale yuy jàng rek mu daal di bàyyi.
Kay waaye toog na fa mu toog ba jàpp ni moom diplôme bi mu am moo ko may teraanga ji.
Waaw. Waaw.
Fekk na barkab alxuraan moo ko fekk foofu.
Moo ko fekk foofu, waaw, wallaahi.
Moom xamul loolu. Kon daara yi nañ leen bàyyi.
Wallaahi, waaw.
Yow bu fekkee ne jaa man li gën a yéeme Sénégal mooy da ngay gis koo xam ni maa ngi ko doon wax keroog benn waxtaan, benn conférence ma doon def, ma ni da gis koo xam day ñëw di wax ci daara yi ba ñàkk tooy xib.
Waaw.
Tey soo ko ne woon tey sëñ bi dama doon laaj.
Waaw.
Boo ngeen ko ndax maam ban yow ban daara nga jaar?
Nga jàng, waaw.
Daara naa musuma dem daara.
Waaw,
Ah, kooku lu lan la wax loo wax ci daara?
Mënu cee xam.
Loolu ci daara yi dañ ko ñemee.
Waaw.
Sëñ jili yow ñi ma ngaa dugg ci oto yi doo safar doo dara.
Waaw.
Ngay wax safar bi nii ngay dawale.
Déedéet.
Kenn ñemewu ko. Téere bi yor nekk ci atelier am di ñaw Nga jox ko ndimo ni ko faw nii nga booy ñëw nii ngay def doo ko def.
Ko nii war a daggee. Yéeme na moom.
Dama ne loolu ci daara yi nga ko ñemee. Maanaam day fekk koo xam ni jaarul daara mel ni man.
Waaw.
Waaye gis nga bis buy wax ci daara fi da nga naan kii yor na téeméeri daara ngay wax.
Waaw. Yoroon
Te xoolal boo noppee boo ko noonu sëñ bi waa ban daara nga jaar laay laaj, maanaam foo jànge doo naa mun musuma dem daara te kooku buy wax da ngay jàpp ni kii moo xam daara.
Moo xam daara.
Waaye kon ki ñi xamul daara nan bàyyi daara.
Bàyyi daara, wallaahi wallaahi.
Bàyyi ñi xam daara di ci wax.
Di ci wax, wallaahi.
Ñi ci ñi gis nga ñi ne ci daara ñi leen di wax nii lan sekkar ba nga xam ci daara ñoom buñ ko xamoon dana ndaw ñëw.
Dañ daw ñëw, wallaahi.
Waaye xamuñu ko, Yàlla leen ko ump. Kon nan nu bàyyi.
Wallaahi.
Nan bàyyi sëriñ yi daara yi, bàyyi ndongo yi daara yi, bàyyi daara yi seen sago ñu jàng. Ñu Sénégal gi li fi nekk, jàmm ji fi ne, jëf ju baax yii ngay seen, daara yi ngay seen, moo ko saxal.
Ku baax rek daara la génn.
Ndax ku baax ñi baax ñi baax ñëpp ci daara yi leen génn.
Waaw.
Na leen bàyyi.
Wallaahi.
Léegi nag tubaab yii njàngum nasaraan kenn aayewu ko, faaw nga jàng ko ndax àdduna moo tëdd noonu. Waaye nag bu mu taxee nga ni lii nga xeeb lii.
Baaxul. Wala nga jël lee teg ko ci kaw lii.
Waaw, wala nga jël lee teg ko ci kaw li kenn digalu loolu. Ab jullit sax sëñ ji lu nu ci wax, maanaam xarafi alxuraan moo war a jiitu ci xolam.
Waaw. Ci moom, waaw, macha Waaw.
Loolu moo war a jiitu. Su noppee loo ci topp doo ca topp.
Doo soo topp, wallaahi.
Loolu la ñuy def. Waaye xoolal fii nii àll ba yi ci ngoon la xale yi ñëw daara ja.
Waaw.
Daal di sëñ ji li jàng ban bisanu jàng samedi ak dimanche ñëw jàng, bu jàllee jeex na, doo leen gisaat.
Nga xam ne kon lee tegandaay
Waaw, tegandaay leen koy def.
Macha Allah, sëñ Xaadim, kon waxtu wi jeex na, dama la jox nga tàggoo. Xam nga sëñ Tuubaa mi yaakaar lu moom nee na lu mu am alxuraan na ko jox. Rafaani alxuraanu rafaan xafada man saahu taqaddumi fan xafada. Nee na tam inna tilaawatal kitaabi mulku wa huwa liman yabghi najaata fulku. Wax na ne fa tuuba li abdin yabudullaha rabbahu bi tartili quranin azimin yaqi karba. Nga xam ne kon loolu
Te it ba mu kat ba mu koy ba mu ànd ak ndigal la. Kullu muridin bi yelu fal yu dim tilaawatan li xeer si kan xaru sim. Kon jeex na.
Képp ku aju ci man del jàngal.
Waaw, sa na nga xam baat boobu ba saxal fal yu dim, na nga sax jàngal alxuraan. Kon loolu moom leer na. Kon daal yëf yaa ngoog sëñ Jili. Sëñ bi moom nii rek la koy defee nag. Sëñ Tuubaa mbiram yëpp nii la. Maanaam ñun kay ñooy seet lu ne ñu ne ca, waaye lam nu war a def loo buñ ko defee duñ sa am jot. Waaw, kon ñu ngi sant bu baax sëñ Jili, di sant ci taxawaay bi, di sant équipe technique bi na àndaloon, di nuyu baax Cheikh Abdou Salam ak njaboot ga, sëriñ Sidi, sëñ Khadim, ñu ngi leen nuyu baax, sëñ Mouhamadou Mourtada, waaye di nuyu Cheikh Lamine ak sëñ Mbacke, di nuyu baax sëñ Mamor ak sëñ Youssouf, di leen siyaar bu baax a baax, di nuyu sëñ Abdou Khadir ak Cheikh Moussa ak njaboot gi yëpp, ñu ngi leen nuyu, di nuyu soxna Momi, waaye soxna Musli seen kilifa, ñu ngi koy nuyu baax a baax, soxna Musli Jenn, soxna Momi sama taalibe, sama taalibe ndax maa ko jàngal, ñu ngi koy nuyu baax, di nuyu soxna Maam Xare rek waa njaboot gi yëpp, di nuyu soxna Sukkay Mbàkke, waaye soxna Soda, soxna Say, soxna Jobbe, ñoom ñëpp ñu ngi leen, soxna Ndey Jaañ, ñu ngi leen di siyaar, di nuyu nag waa daara ji nekk ci Mboro, sëñ Abdou Khadir yor ko ànd ak sëñ Moustapha, di nuyu xale ya fa ne yëpp, waa daara ji yëpp, nuyu sëñ Xaadim ak ñan fa nekkal yëpp, di ñaan suñu Borom defal ñu jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Xaadim Yaakaar, yow ñu lay sant bu baax, macha Allah, leeral yi am na solo lool, la ñaanal yàgg fi te di nuyu nag waa Kayaar yëpp rek. Sëñ Pape moom ñu ngi koy nuyu bu baax ak mboolem kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo fa ne. Di nuyu nag di ziar suñu kilifa yi, di ko dale ci sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Moustapha Bachirou, nga xam ni ay bis bee weesu rek muy gaaw bi da doon dédicacé téere bu am solo bu mu dee xam sëñ Bamba xam bëgg, deuxième tome bi. Ba ñu fekkoon fa ay kilifa yoo xam ñu ngi leen nuyu ñëpp di rafetlu waxtaan yi, macha Allah. Ku demee ni sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar Ka, nga xam moo ko jàngat ci wolof, waaye nag sëriñ docteur Khadim Silla moom ñu koy nuyu bu baax di ko ziar, waaye ñaari ilimaan yi sëñ Bachir Lo ak sëriñ Khadim Lo, ñoom ñëpp ñu leen nuyu bu baax leen ziar, suñu sëriñ suñu xarit sëriñ Cheikhouna Mbacke moom sëriñ Moussa Mbacke moom sëriñ Bachirou, muy ku baax di ko am solo, sëriñ Jili Ba, waaye nag sëriñ Mor Dagg Silla moom ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Ñu dem ba Touba nag di nuyu nag sëriñ ma soxna Maguette Diop, moom day topp émission bu baax, da lay tooñ njaayeen bi, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar, di nuyu waa Touba yëpp, xarit yi ak wëllëre ya fa nekk yëpp, di nuyu soxna Yacine Sëy nekk fii ci Sacré-Cœur 3 ak borom këram sëriñ Ma Ibba, waaye soxna Agida Ndiaye ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu nag soxna Maam Jaara Jaag Tiwaawoon Pël, di nuyu soxna Fatou Fall ak suñu way jur wa sëriñ Tamsir Fall, di nuyu ñëpp rek, xarit yi ak wëllëre yi, di nuyu nag sëriñ Mbaalo Kebe moom alxaaji Juga Kebe, moom day topp émission bu baax, sëñ Xaadim, di nuyu ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Waxtu yi moo jeex tak leen jox dig daje na incha allahu ba àllarba bii di ñëw. Leen xamal ne kon Majalis ci jamono yi ñu toll nañ koy rediffuser gannaaw ëtt bi rek de ay 13h05, ngeen di ko bàyyi xel bu baax a baax. Internet bi tam dina ci jaar ci YouTube bi ak tamit ci li nga xamante ni moom mooy ci Lamp Fall, ci Lamp Fall incha allah, ci site Lamp Fall bi dina ciy jaar. Kon ñu leen sant bu baax, leen jox dig daje rek ba suba ci émission bi nga xamante ni mooy jàngale ak fàttali, ñu nekk ci ad-diinul islaami, nga xam ne def na ñaari émission, dañu bëgg weel ko. Sëñ Xaadim mi ngi leen di jox dig daje suba ci émission bi nga xam ne mooy Xidmatul Xaadim. Ba tey mi ngi Ci waru rek, al ghurur wala al igtiraar, muy lu am solo nga xam ni ku ne war na ko bàyyi xel.
ci waru.
Kon nag ki nekkoon na régie jiite liggéey bi mooy sëriñ Dame Thioune, réalisation bi àndal nag ki nga xamante ni mooy sëñ Mouhamad Thiam ci wàllu son bi ak vidéo bi, ci caméra bi nag sëriñ Mamar Diagne. Kon ñu leen sant bu baax ci taxawaay bi, leen jox dig daje kon ba àllarba ba di ñëw ci Majalis. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.